Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, maa ngi leen di bëgg a baaxe secret bu nga xam ne képp ku ko jëfandikoo ni ma koy bëgg a leerale, insha Allahu rabbi, du masa torox mukk fii ci àddina, du masa torox mukk ca àllaaxira. Mbokk yi, secret bi nii lay demee. Ginnaaw jullik farata gu nekk, avant nit kiy jóge fa mu doon jullee, day tari suuratul Ixlaas, te mooy qul huwallahu ahad, ba saar wi jeex ñeenti yoon, ñeenti yoon, muy quatre fois. Mu daldi koy ëf ci loxo ndeyjooram. Bu noppee, mu jël loxo ndeyjooram boobu daldi koy teg ci mbaggum ndeyjooram. Bu noppee, mu teg ko ci mbaggum càmmooñam. Mbagg, mbokk yi, mooy épaule. Kon ci mbaggu ndeyjoor bi la koy njëkk a teg. Bu noppee, mu teg ko ci mbaggu càmmooñ bi. Insha Allahu rabbi, képp ku ko saxale nii, Yàlla dina ko suturaal ba du masa torox fii ci àddina, du masa torox yitam ca àllaaxira. Tedd rekk lay def. Mbokk yi, kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.